Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la avant, pendant, après, dañ koy topp jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Ku ne xam ne tey samedi 20 mai 2023, arène nationale, ki ñu fa woon Ibrahima Diop, Kajoor Production. Combat bu doxoon ci diggante Armée bu benn baraak ak Mbaye Gouy Gui bu Bada Dione. Gis nañ combat bi ni mu demee, topp nañ leen avant, toppal leen pendant, dañuy toppaat après encore. Gis nañ kii di Mbaye Gouy Gui am ndam lu rëy ci kaw ki nga xam ne mooy Armée, di ko félicité, di encouragé ki nga xam te mooy Armée, di xam ne tamit làmb noonu la. Ginnaaw bi ñu jógee sànq foofee ca Armée, dégg ngeen kàddu yi nga xam te ne bi wax na ko, yëkkati na ko. Waaye nag ñi ngi taxaw ki nga xam ne mooy vainqueur bi di Mbaye Gouy Gui. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbaye, maa ngi lay nuyu di la si.
Waa Thier, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Médina fi ma dëkk, 1 ba 45. Maa ngi nuyu ñëpp, Fass, Colobane, Gueule Tapée, benn Tëli, maa ngi nuyu ñëpp, Liberté 6, di nuyu waa Bawal fa ma dëkk, Réfane, ak képp koo xam ne deretu Bawal Bawal mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di nuyu sama waa dëkk, waa Réfane boox, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bége Mbaye Gouy Gui te xamu la, wala nga koy supporter di werante ci moom te xamu la, maa ngi lay bége, di la ñaanal jàmm, di baalu ñëpp àq nag li am. Maa ngi baalu ñëpp àq, maa ngi baalu ñëpp àq. Léegi laa doon xoolaat image yi, mais maa ngi baalu képp koo xam ne rek ci làmb nga ne di seetaan làmb, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax. Ibrahima Diop promoteur bi, maa ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq, maa ngi baalu àq sama adversaire Armée, maa ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Sama yaram a tàng, ma def li ma def, mais maa ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax.
Mais damay ñëw sa diggante ak Armée. Ku ne xam na ne combat bi yàggoon na trop, wàccaay bi métti woon na. Sa diggante ak Armée tey, est-ce que mën nañ xam tey naka nga ko préparé tey ba génn ci tey?
Waaw, combat bi metti na, ànd ceeg sama papa Jéey rek, mu taxawuma guddi, taxawuma bëccëg, sama bët xongut benn yoon, fu sama bët xonge mu faj, ne ma lépp loo soxla ci xaalis, ci wàllum entraînement, noo ko bëggee ak li nga soxla ak li ngay lekk yëpp, wax ma ko, ma jox la ko. Sama papa Jéey moo tax maa ngi koy sant di ko gërëm, mook jarbaatam Abdou Sène ak ay soxnaam, aw ma fayam. Papa Jéey, yal na Yàlla sunu borom defal ko jàmm, kàttanal ko. Abdou Aziz Ale Ndiaye, sama papa, sama xarit, maa ngi koy bége bu baax a baax a baax a baax a baax, di am contentement baax ci moom. Taxaw na ma, jàppale na ma, sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ngi nuyu nag sama grand bi ma fekk fii, Mahmoud borom sik si avani, mook Beles, sama gars yi, mafia bi. Man fii laay toog chaque jour, boo may wër ñëwal fii. Combat bee taxoon ma raar nag, mais chaque jour ma sangoo ba pare, maa ngi fii ci buntu place bi. Waaw, maa ngi koy sant Mahmoud borom six avani bu baax, di ko ñaanal jàmm. Sama grand la, sama xarit la, day jàpp ci samay mbir, di ma taxaw. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm bu baax a baax, ba mu yori magasin magasin ci barke Seydina Mohamed.
Sa diggante ak Armée, comme ni nga ko doon waxee rek, da nga yàggoon a bëgg combat bi jeex ba wàcc la ba nga dem xool leen, te bu ñu dee dégg sax Mbaye ci communication am, day mel combat bi dafa dem ba du ko mujjee soof.
Waaw, mais xam nga rek combat bi dafa miti quoi, mënuñu wax lépp. Xam nga waaj combat ba mu des 5 jours, ñu ne la yàqu na. Nga waajaat combat ba mu des 21 jours, ñu ne la yàquwaat na. Nga waajaat combat bañ ne la jege na, ñu ne promoteur bi day dem Màkka. Trois fois, quatrième fois ci bii. Xam nga tey ji loolu neexul quoi ci xale bu ndaw boo xam ne tey man damaa bokk ci làmb. Képp kuy dund làmb rek xam nga ne Mbaye Gouy Gui daa bokk ci làmb. Bu ma feccee mu neex, bu ma signature mu neex, bu ma bëree mu neex. Mais nag yaa ma gën a xam daal, sant Yàlla rek. Xëy na ndog-ndog bu waroon am la, am na. Ñu ngi masawu promoteur bi, di masawu suñu bopp, parce que métti na quoi. Mais nag sant Yàlla rek, destin la bu Yàlla jaarale si ñun rek. Waaw.
Tey mu ñëw ci biir combat bi, bi nga duggee ci biir stade bi tey, Mbaye Gouy Gui ñëw ak beneen facette bu nga xam te ne gis nañ ko gis ci Mbaye Gouy Gui tey, lan la woon?
Waaw, mais tey ndam bu la ndam boo yoree lu wóor péng, lu wóor péng laa yor, moom laa indi ci làmb ji, lu leer nañ, loo xam ne amut sax ay jiixi jaaxa lii ak lee, lu leer. Damay ñëw jël sama victoire, dem sama yoon. Loolu moom ni ma leere woon, bu ma ni sama àjjana leere woon, ma dee suba combat bi.
Luñ la dee la wala doole la woon wala lan la?
Lii la ak lépp. Combat bi, bakkan bii bu ma daanoon, barke Seydina Mohamed, damay dem jën biteelu asib naan ko dee man. Barke Alaaji Fàllu, buñ ma daanoon combat bi, bu ma daanu woon damay xaru. Barke Alxuraan, jël naa décision boobu ba pare. Ceer man xoolal, du ma mbëri coxo coxo, man champion laa. Gars yi xamagun ma nag. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ku ci foog ne Mbaye Gouy Gui boppam bi am ndoxa ci ne, ah, Wala nga foog ne non, wala nga foog ne Mbay Guy gi mii mooy lool. Man li gën a li gën li làmb gën a def, li làmb gën a soxla laay def, mooy entraînement, lekk ba suur, tëdd nelaw. Néew ma ci daraay caaxaan. Yow xam nga ne tey ji état bi nga gis tey, bi nga ko gisee jàpp nga sa gémmiñ. Loolu du état coxo coxo. Dama liggéey, daj ay coono yu méttee méttee méttee.
Ñu ne état bi tamit sax daa xaw a wàññeeku.
Déggoo ma, dama wàññi, dama physique wàññi lu métti, yëg grand dee wàññi. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, mbër yi ci làmb ji un ba ca suuf, bépp mbër bu ma ci ne rankum nga saq geño, ma saq geño moom, boo yeboo tàggu say mbokk, doo daan doo niil. Loolu naturel la ci man, waaw.
Mais tey bi nga jàppante ak Armée tey, sentir nga fa doole wala?
Non, champion la, entraîné na, macha Allah, am na doole, macha Allah, entraîné na, mais dafa ritax, karute la diwoo. Xam nga karute, non, dama jàpp mu ritax, ma plaqué boobu dama koy def nit mu taxaw, plaqué mu rëj, ma xam ne dafa ritax, ma laal su fekkaat ko fa mu bañ, ma roof ko cabaxal mu bañ, ma xam ne dafa ritax. Ci laa ne kii xaaral ma changé système bi, wàcc suuf, ndengeeñ ko, tànc benn loxo bi, dugal ko ay coup ci fàmb yi, fekkaat ko fa. Waaw, te dama ko fa fekk mu sutti ma, ma kor ma loxo bi, laal épaule bi rek, korosé ko quoi. Loolu lii koy def.
Mais ci biir combat bi, Mbaye jëlu fi coup ba xaw a kaaw wala?
Mukk ci àdduna. Ay coup moom, foo sànnee nii jaxasey coup ci loxo, foo jaar boroom jaxasoo. Mais dama ne teg arrière, xool ko, ne ko coppit, téye ko.
Bu Boy Bambara mu nekk xale yoo xamante ni kenn ku nekk lamb da leen bàyyi. Mbay Guy gi jàpp bi la bëgg, Mbay Guy gi. Mais Armée su nekkoon maay moom duma songu, su nekkoon maay moom duma jàppante, xeex bi laay def, ndax Mbay Guy gi jàpp bi la bëgg, Mbay Guy gi jàpp bi la bëgg. Armée, Mbay Guy gi, Armée, Mbay Guy gi. Ndeysaan, Armée mi, Armée jaw caxabal ba, caxabal ba, waaw waaw, caxabal ba ñorul. Oh, Armée caxabal na.
Waaw kay, man newoon naa leen ku ma yaboon di nga ma jox cër bu ma bëree ba pare. Sama combat ak Zarko dama cee dégg lu ne, di ko tëddaale, di ko yeewaale, toog toog ak sama ngor nag, noppi rek. Mbay ragal la, mbay lii, waaye billaahi wallaahi wa taalaahi, mbër yooyu ma bëree ñu daan ma ku ma seen ñi leen doon conseil sax dañ leen a waxoon bu leen jàppante kii. Xam nga li ma la, mais nag conseil combat boobu man conseil doo nga ma ci daan, leneen daanu ma ci. Sama combat ak Zarko leen daanu ma ci lu dul conseil. Mais Zarko saq geño, ma saq geño, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, mënumaa yëngal.
Tey ñu gis am na benn essence sax yaa ngi jooy te làmb ji boobu sifflé gu ñu spécial bi, lan la woon loo doon jooy?
Waaw, mais xam nga booy doonee nitu jom, nit koo xam ne tey jii nit ñi dañ laa bëgg. Man Thier stade bi gis nga tey ni ma ko def, te nag defuma kii de comme ni ma mobiliser, merci, defuma lool de. Mais bés bu ma mobiliser woon jënday bolok mu comme sama combat ak Zarko, arène nationale bi caabi ji laay jël dugal sama poche. Te bés bu may ñëwaat, barke Seexul Xaddim, bu ma maatee combat ma tëj arène nationale bi rab, dugal caabi sama poche. Barke ar fii laa la ko waxe. Dama ne la man Medina dañ ma yaakaar, Bawal dañ ma yaakaar, ñeneen ñi dëkk ay Saalum ak Kajoor ñëpp suwaal yaakaar ma, bëgg ma. Xam na xale laa, damaa ne ci yoon, buñ ma jàppalee man na ma am lu ne ca làmb. Man aw ma lu may tiit, aw ma lu may ragal. Xam nga li ma la wax, yaa may dégg? Gars yi buñ toppee sa ginnaaw looy tiit? Man ay commerçant topp sama ginnaaw, bëgg ma te Yàlla rek tax nag. Bëgguñu ma ngir dara, dañ maa bëgg te Yàlla rek tax, ak nekk gi ma nekk ak ñoom, wan leen ne leen doon am lu ma doon ba pare te wanuma leen ko. Maa ak ñoom ay toog foo kaf ree bëree ne ci jàmm, looloo tax ñu jàpp ma. Waaw, bés bu ma naree dox ba woote dara succès ci Sénégal ci man, Yàlla na Yàlla yemale sama carrière, dugal ma ci tolof tolof yu métti lool. Chaque jour bu ma jullee dama koy ñaan. Man bu ma naree ñoddi ne maay lii wala maay kii wala maay kii, Yàlla na Yàlla yàq sama carrière. Loolu saa bu ma jullee ñaan ko.
Léegi tey ñëpp xam nañ la mere ci benn côté, mooy nga daan Armée, war ko yëkkati def fair play, nga yóbbante ko ay coup.
Maa ngi tuub, loolu laay tuub. Am naa ci lu ma métti lool, parce que Armée ku ko xool xam ne taalube la, nit ku baax la. Mosuma gis mu dépassé nit ci làmb wala dara. Waxtaan nañ ba bëri nañ ba bàyyi bëri, dépassé teew ñu. Ñi mu ànda doon nag wax nañ ma lu ne, di ma saaga ndey ci géew bi yëpp, ma ne leen garaaw, lii làmb rek la. Mais Armée maa ngi koy jégglu, dóor bi ma ko dóor maa ngi koy jégglu, barki Seydina Muhammad tayu ma ko. Billaahi wallaahi wa taala, sama yarama tàng. Te combat bi dañ ma cee ngéem ngéem lu wóor péng, lépp laa ci yor. Combat bi Xëbtal yeeg mankaañi yoo xam ne xamum too comprendre. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te gis naa premier round daa mel ne nga doon jéem a chercher sax pour dóor mu daal.
Ko li ma la wax, combat bi niñ ma ci ngembe, mosuñu ma nee ngembe ci làmb ba ma dee mbay ba léegi. Barke Seydina Muhammad, ay millions lañ ma tegal ci taabal ji ne ma demal. Combat bu yàqu, ñu yëkkati million jox ma ne ma demal foo bëgg a dem. Barke Seydina Muhammad, boole ceeg jox ma oto fu ma bëgg a dem dem. Oto bi ñu ma joxoon dañ koo dawal ba moteur bi kuule. Barke Seydina Mohamed, oto jarbaatu Papa Dieye. Billaahi wallaahi wa taala. Kon yaa ma gën a xam. Yàlla nag lépp moom la. Mais nag mooy loolu daal. Mais sama gars yi sonn nañ ci combat bi, Amad Lak Rosine, Bour Sine, Maf, ñoom BM, sama booy Medina yi, Njaaytin, bépp mbër boo xam ne yaa ngi bawal di takk ngem rek maa ngi lay bégee. Képp koo xam ne yaa ngi Medina di takk ngem maa ngi lay bégee, di la ñaanal jàmm bu baax. So man defaluma nit ñi lu tax ñu may topp di daj ci man coono yi, muy mbër yi ak ñëpp. Barke Serigne Salim Mbacke, mais maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Suba danoom combat bu nu ñor muy Serigne Ndiaye 2. Yàlla na Yàlla sunu borom may ko ndam lu yomb bu mu ci am benn coono ci barke Alxuraan.
Léegi ëllëgu Mbaye Gouy Gui, Mbaye fan la jëm? Ginnaaw daan na armée nag, Mbaye fan la jëm?
Maa ngi déglu sama papa Dieye, sama papa Bada Dione, sama papa Daouda Sarr. Ñoo ñooy sama staff, ñoo ma naan kii ngay bëreet, combat bii lañ bëgg, taxaw na. Damay toog rek ñu ne ma sa combat taxaw na, demal nga jël xaalis bi ñëw kese. Waaw, maa ngi jégalu nag waa CNG, maa ngi leen di jégalu père Bira Sène yaag père Ndiame, dimbali leen ma ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba, ngeen jéggal ma te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di jégalu waa CNG, maa ngi leen di jégalu, di leen tuubal, di leen baalu ak li ma yor foofoo kës néew, bu ngeen ko laalee rek musiba am. Jégal leen ma ngir Yàlla ak yonent bi, maa ngi leen di baalu ak bu baax waa CNG, baal leen ma ak, baal leen ma ak. Maa ngi baalu képp koo xam ne yaa ngi ci monde li làmb, maa ngi lay baalu ak barke Seydina Muhammad. Am naa lu ma mitti lool ci li am nag, billaahi wallaahi, tayu ma ko, barke Alxuraanu karim, tayu ma ko, tayu ma ko, barke Alxuraan.
Mais nag Mbaye ñàkkul bu tëddee nag am na ku nga xam te mi ci xelam. Naam da nga am staff, am ay dirigeants yoo nga xam te ñoo la yor, mais Mbaye am na ku nga xam te mi ci xelam te bëgg na bëre.
Fay bu benn baraak, fay bu benn baraak, damaa bëgg mu seetaan émission bi. Li mu doon wax, wax ju ñaaw yëpp, làmba ngi nii tey. Kooku da doon wax ay vocal ñu ma koy envoyé, damay déglu vocal bi jooy sama néeg, toog jooy. Man donc ma jooy ba samay rongañ jeex, ma toog yëngal sama bopp, xam ne man nitu jom laa, garmi laa, ñaari gorom a jur. Sama yaay dal may ñaanal tey ba ay rongoñam di génn, te kooku bu rongoñam xasee génn ci man, ku ma dajet moom yaa ngi ci problème. Barke Seydina Muhammad. Kon yaa ma gën a xam, làmb du dara, jarul waxante lu ñaaw, jarul lii. Man sama bopp bi bëree fees dell la def, ku foog ne mënumaa bëree yaa ngi nax sa bopp. Balaa nga koo xam nga ñëw fekk ma may contact, wala nga ñëw simmeeku ne ma kaay ñu contact. Man li ma gën a bañ sama àdduna ku ma daan contact, donc boo ma daanee boo jógee ma daan la force ak koo mën a doon nag. Waaw, mais man loolu naturel ci man la ne.
Mais am na ku nekk sa xel koo bëgg a bëreel, naa am nga staff.
Déggoo ma de, maa ngi déglu sama papa Dieye ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, sama papa Daouda Sarr, staff bi ñoom laay déglu. Luñ ma wax rek, man xale laa, buñ ma nee awal fii foofu laay aw, jaaral fii ma jaar foofu kese. Waaw, mais maa ngi baalu waa làmb daal, maa ngi leen di baalu.
Armée loo koy wax ak loo koy yóbboon? Parce que
Armée li ma koy wax, maa ngi koy masa coono di ko wax defet métti na torop, nga tegale sax ay defet. Yàlla na Yàlla sunu borom yemale sa defet yi fii, Yàlla boo amati benn defet, Yàlla na Yàlla yemale sa defet yi fii. Mais maa ngi lay baalu ak bu baax armée, billaahi wallaahi maa ngi lay baalu ak. Bu dee jullit gi ngay wooteek alxuraan gi ma gis ngay jàng ci TikTok bi, maa ngi lay baalu ak. Bu dee alxuraan jàng sa dën, maa ngi lay baalu ak, nga baal ma te Yàlla rek tax. Ñoom général gars yi xam nga rek, ñoom ñee, ñoom daa ñoom booy Malika, ñoom ñëpp maa ngi leen di baalu ak. Làmb la, deret a yëngu, sama yaram tàng, mooy lool. Te combat bi xam nga rek bagage yee bëri quoi, bagage yee bëri.
Mais Mbaye, kon bëgg naa si yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy bitig baa ngi nii, Sixi Afani.
Mais bitig bi nag daf ma war a solal de.
Non, kii moom bu dee solal rek loolu du problème. Kii moom doom day jàppal ne saa bu émission amee, bu la neexee ñëwal taxaw ci bunt bi, mu jox la lu bees tax nga sol. Waaw, Sixi Afani. Waaw kay, fi nga toog nii rek dégg nga. Kii du wax, kii du waxantu.
Dégg li mu wax yow.
Numéro beeg yëpp na jàll nag. Yaa ngi Sixi Afani mu ngi Midina, rue 11 angle 6.
Avenue mi ngi fii ci rue 6 ah.
Boo dikkee Midina, bitig bi fi dàq di jaay yére mooy fii.
Téléphone bi 77 la.
77.
148.
148.
38.
38.
88.
88 lay lii moo yomb waay. 148 38 88. Waaye kenn du Sixi Afani, rue 11 angle 6. Kii yére original lay jaay.
Day dem ba Dubaay commandé ay yére Turki, yére qualité yoo xam ne yëpp man boog man nee nañ ma mbëri yaa ci dàq sañse.
Mais man li ma jaaxal sax, yow booy dem entraînement sax li ngay sañse yow gars yi.
Sañse lu ma mas a sol fii la jóge nag, nga xam ko tey. Sa waaye damay jóge entraînement mu yëndi ñaari tëni ne ma am yii tilim na, changé ko, solal yi balaa yooyo rab mu indiwaat ma yeneen.
Sañsal man.
Max mu balaa ngaa jóge fii léegi mu solal la kay, xanaa looloo gën a dee. Man du ma waxantu, man ànduma ak ay coxo coxo de. Waaw kay, ñi ma ànd ay kilifa lañ, ay directeur lañ, yàlla na ne Yàlla defal jàmm. Ñoom sëñ Saaliw kenn du moom, sama xarit bii. Waaw, maa ngi koy béggee bu baax. Beles sama doomu ndey, borom coow lu bëri li boobaa ñëpp. Mais Medina maa ngi béggee ñëpp, di baalu ñëpp ak di masawu ñëpp, sama gaay mafia bi BMW.
BMW xaritu bu Siteu.
Waaw, sama doomi ndey yee, sama rakk yee nga xam ne gain. Waaw, mafia bu ko ci bañ bi. Waaw, billaay ñoom ñëpp daal maa ngi leen di béggee. Maf Ahmed Lagrose.
Maf Ahmed Lagrose ak BMW xaritu bu Siteu.
Waaw, Buur Siin kenn du moom, wóor na sëñ Tuubaa. Waaw, sonn na ci combat bi, billaay wallaay. Mais yëpp Tafaatin sunu mag moo may yóbbu sax lam dal may yóbbu ba ma àgg ba billaahi dal ma yóbbu ba ma àgg, mu wax ma lu leer ne ma jàppal ki daan ko. Mais maa ngi koy bégge baax. Sali cere sama séeri borom cere ji dama koy takk nag, xam naa damay xool bés bu rafet rek sali incha allah.
Merci beaucoup Mbaye.
Kontaan naa.
Aca kon mi ngi noonu, amaat mbégte kontaan bu baax a baax comme ni ñuy defee chaque jour rek di leen toppal avant, pendant, après. Def nañ ko, jël nañ armée, dégg nga kàddu yi nga xam te wax na ko. Ñëw nañ ci ki nga xam tamit mooy daan muy Mbaye Gouy Gui, dégg nga tamit kàddu yi nga xam te wax na ko. Di xam ne Sénégal làmbale rek, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Armée ak Mbaye Gouy Gui ñoo mayante xaalis. Mbaye Gouy Gui li mu def tey kenn xamewu ko ci lu mel noonu, xëy na yaramam moo tàng, mais nag jégalu na adversaire am muy armée. Kon armée na ko jégal, xam ne tamit làmb moo demee noonu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan bu baax a baax ci képp compte bi rek mu ñuy teewlu, di ñu bàyyi xel ci li Sénégal TV, rawatina tey suma ki nga xam te mooy suma cadreur muy IB, di ko ñaanal jàmm, di ko kontaanee bu baax a baax, di wax jàmm ak xewal, yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal.
Njomana.